Nañ ñu respecté Sénégalais yi. Yow yaa wax, jël sa responsabilité. La nga wax, na ma ko waxee woon démb laa koy waxee ren de, na ma ko waxee woon daaw laa koy waxee ren. Dama ne yaa jël sa responsabilité, wax, demal wuy ji. Ay bu ma demee diwa taxaw, non, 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 demal nga répondre. Boo demee ba ñu xool nag, parce que nag quand même on est dans un état de droit. Lan lañ lay reprocher? Yaa ko wax wala waxoo ko? Yaa ko def wala defoo ko? Am nga avocat et cetera, mais tu te défends.
Jeex na.
Bu fekkee ne yaa ko def, y a des preuves, mais tu subis. Bu fekkee defuloo ko, dañ la ko jiiñ, nga génn dem sa yoon.
Mu jeex tàkk.
C'est aussi simple que ça. Je ne suis pas d'accord bu ñuy invité nit, c'est pas parce que mooy activiste. Bu ñu toll nii, waa ji bés bu demoon foofu ñu tëj ko 2 weer sax, bu génnee plateau yi njëkkante ko. C'est le journalisme qui est aujourd'hui vraiment dans un nivellement par le bas.
Du voyeurisme. Dans le voyeurisme.
Le journalisme est dans un nivellement par le bas. Je suis désolé. Tey c'est la course à la sensation, au sensationnel. Xam nga diw moo fi wax li tey, Pape Demba doo ko invité parce que Pape Demba bu ñëwee day wax correctement et tout ça. Non, loolu intéressé wuñu. Ki nga xam ne bu yegsee day saaga, di xuloo, di xeex, ñu ne voilà, kooku moo baax.
C'est la première fois ma d'accord ak Amadou Diouf. Li waral loolu nag, dañoo daje ci ab gis-gis, ndaxte man damaa yàgg di wax fii que ni problème mu réew mi, li si jiitu mooy presse bi. Média bu Sénégal mooy fekk nit koo xamante si ne amul xam-xam, jàngul, amul vision, la muy wax xamul ci tus, mu jox ko micro muy wax wax ju xamante si ne amalul benn njariñ askan wi, wala sax muy dagg ay saagay ndey ba pare, média bi bàyyi ko ci mu koy def. Loolu ñun dañu yàgg nekk fii di ko jooy, di wax ni ñi nga xamante si ne dañuy toog ci plateau wax fa loo xamante si ne du noonu ba yoon woo leen, war nañu xool sax naka lañ ciy dugalee média bi nga xamante si ne moo jox kooku micro. Tey jii moom Amadou Diouf en tant que journaliste bu demee bay dénoncer loolu, fekk si ñu ci li nga xam ne ñun yàgg nañu koy jooy, moo waral tey ma ni c'est la première fois ma bokk gis-gis ak Amadou Diouf, wala boog man ma gis ne gis-gis bi ma yàgg am te doon ko défendre, Amadou Diouf en tant que journaliste tey fekk si na ma ci. Te loolu moo mën a régler réew mi, ndax boo jëlee tey ku ci mel ne kaawu Ardo Gningue, da nga koy déglu, man mënuma déglu ci moom 5 minutes yu mat, parce que da nga koy déglu, du la wax dara loo xamante si ne mën na la amal njariñ. Wax dëgg Yàlla, dañuy indi benn thème, mënu ci développer loo xamante si ne yow mi koy seetaan te àndoo ak moom sax da nga ci mën a jànge dara. Seen wax yépp gannaaw ay xaste, ay saaga, ay wax joo xamante si ne dépassé nañu ko, ñu bëgg ko indiwaat ci plateau yi pour nit ñi nekk ca di yàq seen temps. Amul dara dara loo xamante si ne danañ ko wax mu amal njariñ askan bi. Te pourtant plateau yi da ngay gis bu ñëwee ci plateau bi tey, bu subaa ñi dem ci beneen, bu subaa ñi dem ci beneen, comme si que ñoom dañuy génne loo xamante si ne dafa amal njariñ askan wi, alors que waxuñu dara lu amal njariñ askan wi. Même bu dee nit ku nekk am nga sañ-sañu wax sa xalaat ci réew mi, loolu d'accord nañu ko, waaye média bu nekk aussi responsable nga ci li nga xamante ne mooy jàll ci sa média. Loolu aussi dafa war a leer, mu dina média bi. Encore une fois, li ma gëm, soo dalalee nit muy saaga wala mu def loo xamante ne diffamation la wala fausse nouvelle ak lu mën a doon ci sa plateau, buñ ko woowee yoon, buñ ko attee, buñ ko daanee, média ba mu toogoon di wax dañ ko war a daanaale. Loola dina tax média yi am responsabilité ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jox seen micro yi ñuy wax. Da nga xam nit kii boo ko joxee sa micro, bu waxee naka sudul noonu la la ciy fekk, da nga ko xam ëllëg. Kon da nga xam bu baax a baax lan nga war a def ba booy juum itam danañ gis ne kat lii njuumte la goo xam ne teyoo ko, ndaxte ñëppay juum. Loolu luñ mën a nangu la, luñ xam la. Kaawu Ardo Gningue, ñun naruñu ci woon sax wax, ndaxte wax dëgg Yàlla dañu ko joxul benn importance, parce que dañoo gisul mu teg ay argument yoo xamante si ne war nañu mën a nekk foofu di jël suñu xel di ci xalaat. Ndax bu fekkente ne Ardo, exemple, dañu ko woo rek mu tàmbali argument fam ko wéer moo di ne damaa dugal plainte contre Ousmane Sonko, loolu moo tax ñi di ma woo ak di ma yàq sama der ci réseau yi. Loolu da nga xam ne kii argument wu dof tëgg lay teg, ndaxte yow su fekkente ne dangaa plainte Ousmane Sonko, nee ngaa yaay fan nga ko plainte, nga ne OFNAC ak fan pôle Judiciaire bi. Mais lan moo tax nga plainte Ousmane Sonko? Nga ne yée yaay da nga koo dégg ci ab télé mu ne am na compte boo xam ne si ne fekk nañ fa 1000 milliards, léegi damay plainte Ousmane Sonko pour mu génne 1000 milliards yi. Te pourtant Ousmane Sonko moom ngay nga ne yée yaay moo wax 1000 milliards yi, te yow gëmoo 1000 milliards yi. Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal, am information yoo xamante ne OFNAC amu ko, am information yoo xamante ne pôle judiciaire bi amu ko, ba pare nekk sax patron wu ñooñu noonu. Nga ne yow plainte gi nga plainte googu ci wax ay kasaw kasaw yoo xamante si ne yow maanaam sa plainte bi tegoo ko dara ci lu dëgër, ndaxte buñ la woowoon di la déglu tey, amoo dara loo wax lu dul man kat damaa dégg Ousmane Sonko ne 1000 milliards mi ngi ca compte ba, léegi damaa bëgg Ousmane Sonko génne ko. Maanaam amoo benn këyit booy plainte, au moins war nga am sax benn élément bu dëgër boo xamante si ne boo demee buñ lay déglu nga mën koo teg ci table ji. Waaye yow amoo dara lu dul ne buñ la convoqué woon di lay déglu ci sa plainte boobu, la ngay yóbbu mooy ab extrait boo xamante ne Ousmane Sonko moo ko wax en tant que premier ministre, nekk chefu ñooñu di la déglu, ëpp leen information, mën a xam lu ñu xamul. Yow su fekkente ne moom xam nee na xam naa lii ci réew mi, te moom moo la ëpp information, ëpp sa famille bi yëpp information, boo ko gëmul sa problème la. Mais boo nee dama ko ci porte plainte, léegi porte gi ma ko ci porte plainte ci loolu mu wax te gëwuma ko, moo tax ñi di ma woo police ak yu kenn xamul, muy ay wax yu suufe yoo xam ne mérité wul yàq temps. Loolu moo taxoon man bëgguma ci woon sax yëkkati kàddu, ndaxte wax dëgg Yàlla damaa gisul ci moom dara loo xamante si ne danaa ko ci déglu di ci am ak yokkute. Loolu moo tax bëgguñu ci woon wax, waaye dañu gis li nga xam ne Amadou Diouf wax na ko te mu yamu ak sunu xalaat ak sunu gis-gis boo xamante ne yàgg nañu koy défendre, te loolu la ñu gëm ba tey, moo waral ñu yëkkati ci sunu kàddu ci mbirum Ardo. Waaye sinon kon duñ ci yëkkati kàddu, parce que jàpp naa ne mérité wu ko, ndaxte amul importance boobu, amul importance bi boo xamante ne war na mérité ñu koy jox sunu temps.